Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ba tey bokk na ci information, ñoom Houthi Yémen yi neenu annoncé na ni lancé nañu tey trois drones mu jëm biir Tel Aviv. Neen Tel Aviv ak Ashkelon ak Haïfa. Neenu attaques yi, maanaam attaques yi nu def àgg na cible yi taxoon ñu sànni ko fa. Donc si jamono jooju si la armée israélien bi xamle ni benn drone moom moo joto dugg espace aérien bu Israël, te ñoom wàcce nañ ko si frontière égyptien Égypte bi. Nee na alentour Kobit, nee na daal deux yeneen deux drones yi probablement kon mi ngi war a ñoo ngi ko war a àjji avant muy dugg biir Israël. Loolu la journal bi xamle. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Saliou Thioub, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu sëñ Daouda, nga leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi. Donc waa Chine ñoom dañu am benn programme pour defar, ñoom Chine li ñu bëgg mooy defar porte avion spatial, porte avion boo xamante ni daal ci kaw jaww ji lay nekk. Ñoom li ñu bëgg, nee na ñoom li ñu bëgg mooy que ni écraser bépp concurrence orbite terrestre. Donc neen espace force américain yi, surtout espace force américain yi, neen actuellement nii ñoom waa Chine loolu la ñu bëgg a développer benn porte avion orbital pour daal enjeu stratégique bi nga xamante ni toll nañ si mu jëm si ak technologie. Nee nag loolu ñoom ñoo ngi koy xayma lu toll war a toll si 60 millions d'euros. 60 millions d'euros lay xaalis bi war a toll. Nee na porte avion boobu noonu dana tax ñoom ñu si man di déployer ay satellite ak orbite ak terrestre, maanaam mooy bu satellite terrestre mooy yi nga xamante ni dañuy jóge ci kaw, dañuy jóge ci suuf jëm kaw. Léegi bu fekkee ni defa nañ porte avion bi, dinañ ko mën a déparé ci porte avion boobu ñu nga xamante ñoom neen bëgg nañ ko defar. Aussi tamit lu jëm ci wàllu technologie tamit dinañ ci gën a yokku. Aussi tamit dañu bëgg gën a yokk seen manière opération militaire ñoom spécial, ñoom waa Chine, loolu nu xamle. Aussi tamit neen porte avions boobu dina tax ñu mën a maanaam ku leen laal ñu répondre bu gaaw, surtout koo xamante, surtout bu fekkee ni dafa am menace sécurité nationale bu Chine. Neen daal porte avion boobu ñoom buñ ko defaree daal dana amal njariñ Chine lu bëree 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 bëree. Ak porte avion géej géej lañ ko xamee woon, waaye porte avion boo xamante ni si kaw jaww ji lay nekk, Chine waaye daal ñooy defar lu ne. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom Ali Moutahari, moom ancien vice président parlement bu Iran la. Nee na ni ñoom doon noon tenter pour mën a développer arme nucléaire, ñoom waa Russie, mais nee na li tax sottiwul mooy que ni ñoom maanaam mënuñu garder secret. Ñoom li leen wër ci agent secret israélien moo bare. Nee na moo tax doon nañ ko tenté di ko defar, mais secret bi daal mënu, ñoom ñi ko ëmb mënuñu ko garder. Maanaam li mu bëgg wax mooy que ni saa yu nu ko commencé rek affaire bi day génn. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, neenu journal bi dafa xamle ni Russie ak Chine ak Corée du Nord Maanaam dañu ñoo ngi armé Ukraine bu baax a baax. Maanaam daal ñoo ngi koy armé boo xamante daal genre inondé la quoi. Maanaam comme bu doon ndox ñu ni dafa inondé, moom la journal, noonu la ko journal bi misaale. Maanaam daal ñoom ñett ñooñu ñoo ngi envoyé Iran armée yu bëree bëri, ay munitions yu jëm ci cadre, maanaam munitions yu am doole. Neen loolu yëpp li tax ñoom ñetti pays yooyu ñu koy def mooy que ni ñoo ngi ñoom dañuy préparer potentiellement confrontation am diggante États-Unis ak, maanaam moo am seen diggante États-Unis ak Israël, maanaam ñoom Iran. Maanaam am na ba ñoom daal ñoo ngi xalaat ni am na Israël ak États-Unis beneen yoon dinañ dalaat ci kaw Iran. Am na information yu génn sax que ni ñoom Iran, ñoom États-Unis, bu nu ubbiwaatee beneen xeex seen diggante ak Iran, dañuy xeex ko ci côté terrestre bi, maanaam xeex suuf bi. Am na ay information yu doon génn di xamle ni daal Russie dafa seetaan Iran, jàppale wu ko ak yooyu. Mais kenn si ñoo seen gardien de la révolution bu Iran, ñu naan ko Abdoulahi Jawani. Moom Abdoulahi Jawani dafa xam ne ni boobu ba léegi mi ngi dégg coow li ñu naan Russie dafa seetaan Iran ak yooyu. Mais nee na ñoom Russie, nee na ñoom ak Russie signé wuñu accord de militaire, maanaam par rapport comme ni ko ni mu ko seqee Corée du Nord, a seq ka ak Chine, ndaxte nee nañu ñoom, maanaam am na information yu génn ni ay soldaaru Russie ak soldaaru Chine ak soldaaru Corée du Nord ñoo ngi ci biir front bi nekk biir Ukraine di xeex ak Ukraine, ndax ñoom xam nañ baax que ni Russie OTAN lay jàkkaarloo foofu. Donc moom nee na ñoom signé wuñu loolu, maanaam ñoom li nu signé ak Russie mooy que ni maanaam nga koy ja bu fekkee ni ñoom dañ nekk ci confrontation, man Russie mën na leen dimbali si lebal leen arme wala jox leen arme ak yooyu mën na nekk. Mais ñoom xeex bi amoon mooy xeexu 12 jours yi, ñoom ñoo soxlawul woon pour ñu dugal si yeneen ñeneen, maanaam ñoom ñoo ko soxlawul woon. Neen ndax nee na ñoom bu fekkoon ni soxla nañu ñeneen, bu bo li ñu ni njëkk a woo mooy que ni waa Hezbollah wala Houthi Yemen yi wala seen kii yi, seen mox kii bi nekk seen maxaawa bi nekk Irak ak bi nekk Syrie. Mais nee na ñoom woowuñu si kenn. Kon c'est pas l'appel kon Russie ñëw di leen jàppale militairement. Waaw, mais nag actuellement nii ñoom Iran, ni ma si sama analyse boobu mooy que ni ñoom ñoo ngi jëm si signé ak Russie ak Chine ak Corée du Nord lu jëm si wàllu système de défense, maanaam accord de défense. Ndaxte bi guerre 12 jours bi mu tàngee, moom Alexandre Dugin génnoon na, ndaxte xam na bu baax que ni dina am ñu dute que ni Russie mi comme wéeru si kawam wóorul, ndax comme ni muy seetaane Iran ak yooyu. Looloo tax Alexandre Dugin génn xamle woon ni ñun ak Iran signé wuñu accord de défense. Ñoom Russie nee na ñoom soxla woon nañ ko, mais Iran moom moo ko bëggul woon. Mais actuellement nii fi jamono tollu nii, bu ngeen fàttalikoo jamono yële, ministre de la défense bu Iran demoon na Russie doon signé que Russie yeneen accord. Kon on sait actuellement nii daal jege nañu lu jëm si wàllu accord yooyu.
Axbaaru xalam ci xibaar yi ba léegi rek, réewum Iran mu ngi artu ba léegi Israël rek ak Amérique. Nee ne Amérique na xam ne bu dof dofloo ba daal di dugg ci guerre bi direct ak Iran, danañ ko def lu ñuy tuddee naari jahannam, mooy danañ ko sotti safaro jahannam. Na xamante ni xeex bi nga xamante ni moom la Iran doon xeex ak Israël, Nee ne Iran wane wuñ li nga xamante ni mooy seen dëgg-dëgg ngànnaay yi nga xamante ni mooy yu bees yi, ngànnaay yu màgget yi nga xam ne yu yàgg yi moom leen utiliser ci guerre bi. Kon nee ne Amérique bu dof dof loo daal ba dugg ci diggante guerre bi nga xamante ni moom la Iran doon guerre ak Israël, dugg ci en direct, Amérique dana daj loo xamante ni danañ ko sotti safara boo xamante ni safara jahannama lay doon. Kon dafa mel ni Iran jamono ji préparé neen, takku neen, taxaw, ngànnaay neen ba mat sëkk ngir fas yéene jaamaarloo ak réewam Amérique.
Kii ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jaajëfal leen nag. Kon tey jii daal di nañuy jot bilan boo xam ne ñi ngi ko jote nag ci benn télévision boo xamante ne nii nag bokkut ak Al Jazeera, bokkut ak Al Arabia Nahariya la ñu koy wax. Foofee nga xamante ni moo di réewum Iran ci boppam la daal di nekk, daal di nañu nangoo foofee nag ñu moo di bande de Gaza ci boppam. Lu toll ci 79 daal di nañu fay faatu ci loxol ki nga xam ne moo di armée bu Tsahal, mu di Israël ci boppam. 90, 79 kon ak juróom-ñeent yooye nga xam ne moo fa faatu nag, am na ci ñoo xamante ni nii ña nga daal di faatoo barab yi ñuy séddalee ndimbal yi ci boppam, waaye bariwut. Ña ci des ñëpp, kii di armée bi ci boppam ñoo leen daal di faat ci seeni fital, wala boog ñu daal di sànni ci seen kaw li nga xamante ni moo di tooke di ay missile, ñu daal di faatu. Loolee nag bilan la boo xamante ne nii daanaka umpul kenn. Képp ku nekk daanaka kuy suivre xibaar yi daal di ngay xam ni lu mu gàtt gàtt balaa ngoon a jot dinañ rey daanaka 100 wala lu ko jege bàgg ci lool. Loolee nag maanaam ñi nga xamante ni ñoo di achair yi nekk foofee ca Khan Yunus génnoon nañu nag amal li nga xam ne moo di doxum ñaxtu, bind nag ay kayit daal di koy yónnee, wax ni nag li ñuy rey ci population bi dafa bari bàgg ci lool. Tontul ministre affaires étrangères bu réewum Iran nag mu di Abbas Araghchi, ginnaaw bi ñu ko laajee nag ni ko léegi uranium bi nga xam ne dañ koo defoon taxi ba pare ba segg ko ba nga xam ne dara desul lu dul utiliser woo ko, fan la nekk ak fu mu toll? Nee na xawma ko, xamuma ko, ndax daal li ma ci mujj xam moo di mu ngi woon ci barab bi nga xam ne dañ koo bombardé. Foofee daal la ci daal di yem. Iran nag ma di leen xamal ni leen ci réew yi dàq nëbbutu ci àdduna lañ bokk. Ñoom fi mu ne ni mel na ni nit ñi ñaaw nañu njort lool ci ni seen uranium boobu daal fi mu ne nii dañoo bëgg bala cee kenn xam dara lañu ca war a def ñu daal di ko cay def. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa war a ñëw nag mu di wakaala bi ci boppam, ginnaaw bi ñu dëppook ñoom ci ay kaddu ni semaine yi di ñëw war nañu leen a daal di dem seeti foofu. Même bu ñu fa demoon ñu di leen won fa ñu yàq lañ leen di won ba pare, mais li nga xamante ni kenn yàqu ko loolee duñ ko mën a gis ñoom. Te buñ leen laajee li ñuy wax mooy maanaam fii daal fi la lépp nekkoon te itam yàqu na. Loolu moom jortu naa ni moom la leen di wax. Foofee nga xamante ne ni moom moo di Berne ci boppam, di ambassade Égypte bi nekk foofee ca Berne, foofee la daal di xewee. Ñoom nag dañoo daal di wut ay yet nag di dóor ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy pro-palestiniens yi ci boppam. Ñoom nag maanaam bañ gi ñu bañ ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Palestine moom moo ëpp ba daal di seen réaction ñooñu ñëpp daal di nañu koy xam ci ñoom. Jërë ngeen jëf. Kon noonee la ñuy daal di wéyee ci xibaar bi. Nañu daal di dem foofee nga xam ni moom moo di Khan Yunus, foofee nga xam ni moom moo di bande de Gaza. Démb nag ki nga xamante ne nii ki tey jii ci suba sax ki nga xam ne moo di Israël dafa daal di am ay frappe yoo xamante ni daf ko def foofee ci benn hôpital boo xamante ne ni Hilalul Ahmar ci boppam moom moo fa nekk. Hilalul Ahmar nag bu ñu ko waxee foofee ci Palestine mooy comme tey jii ñu waxoon fi nga xamante ni moo di Croix Rouge fii bu dee ci réewum Sénégal wala ci réew yi nga xamante ni ñaare dañuy làkk tubaab. Bu dee ci réew yee di làkk arab naka la plupart Hilalul Ahmar la ñu wax, waaye daal benn mbooloo la boo xamante ni nii seen liggéey ci wàllum kër docteur mi ngi jëm ci sauver ay nit ak itam xettali leen ci yenn jafe-jafe yi. Naka noonu tamit kon dañuy daal di des foofee ci xibaar yi. Foofee ci Russe la ñuy daal di dem. Kenn ca expert yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci Russe, xam-xamam màcc ci wàllum li nga xam ne moo di volcan ak yëngutub suuf, maanaam wàllum suuf ak la ca aju daal ak wàllum jaww ji, daal di nay wax ne nag li nga xam ne moo di tremblement de terre yi nañ ko séntu foofee ci réewum Russe, ndax day continuer fii ak lu toll ci weer jàpp 2 weer. Naka noonu tamit li nga xam ne moo di bombe bi nga xam ne moom la ñu tuddee yawmal xiyaam moo nekk noonu, noonu lañ koy wooyee, moo di bombe bi nga xamante ni mooy la fin du monde. Bon bu boobee ñaata ñoo ko yor ci ay nit ak fan lañ ko denc? Ba daanaka buñ dee xool bombe la boo xamante ni lu toll ci 9 réew daanaka am nañ ko ci biir àdduna bi. Daanaka kon bu ñu tuddee li nga xam ne moo di nucléaire, am na sax nag ñoo xam ne ci seen biir ñoo ko ëpplante, gën koo efficace santé. Waaye Juróom-ñeenti réew yooyee daal, ñaar ñi nga xam ne ñoo ci ëppale moo di Russie ak ki nga xam ne moom moo di réewum Amérique ci boppam. Kii du Russie nag moom moo jël première, Amérique moom moo daal di ci topp, Angleterre fa am na ko, France ak fi nga xamante ne ni moom moo di Chine ak fi nga xam ne moo di Corée ak itam fi nga xam ne moo di Pakistan ak Inde, ak itam am na yeneen réew yoo xamante ni am nañ ko. Juróom-ñeenti réew daal daal di nañ koy am ci àdduna bi. Loolee nag tax na maanaam commission bi nga xamante ni ñoom la ñu dénk wàllum sàmmum ngànnaay yi ak itam dindi danger yi nga xamante ni wala bokk réclamer li nga xam ne moo di danger yi am ci àdduna bi. Ñoom ñooñu nag daal di nañuy bay seen wewu tànk kon ci li nga xamante ni moo di jéem a xasro, maanaam jéem a daal garder li nga xam ni moom moo di xeeti arme yooyu. Ñoom nag nee nañu am nañu tiitaange ak njàqare bu baax a baax a baax, surtout 2025 bii ñuy fas yéene dugg, ndax itam dinañ gis ni réew yi dinañu am benn concurrence ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum nucléaire. Ba tax na am na réew yoo xam ne amuñu ko woon sax, daal dinañuy taxaw temm ngir daal di am li nga xam ne moo di nucléaire boobee, jéem ko daal di développé. Ci biir arme nucléaire boobee nag, nee na am na ci ñoo xam ne yor nañu bomb yoo xamante ni yu garaaw la, waaye daanaka génn na, maanaam hors service la léegi, ndax itam daanaka jamono da ko romb, waaye ba léegi kenn yàqagu ko, ma nga fa mu nekkoon ba léegi. Loolee nag nee nañu danger la bu rëy rëy boo xamante ne ni warees na ci wut nag ay matukaay bu baax a baax. Ki nga xamante ne moo di Amérique nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo jiite commission boobu nga xam ne ñoom ñooy sàmm wàll googu. Tax na nag maanaam mu daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Corée du Nord pour que li nga xam ne moo di nucléaire bi ñu jëm ko génne ci loxoom. Naka noonu sax dak ki nga xamante ne ni moom moo di Iran ak réew mi nga xamante ne ni maanaam moom moo di réewum Iran kon, ak itam réew mi nga xamante ne ni moom moo di Corée, ñoom ñaar nag, déedéet, réewum Iran laa bëgg a wax ak réew mi nga xamante ne ni moom moo di Tokyo. Ñoom daal moo di fi nga xamante ni fi lañ largué woon na bomb ya, moo di fi nga xamante ni mooy moom la Nagasaki nekk ak fi nga xamante ni moom moo di Hiroshima. Réew moomu nag ak réewum Iran ci boppam, ñoom daal dinañuy wax ni ñoom daal ñoom ñoo war a yore ngànnaay yooyu fi mu ne nii, ndax ñoom déjà ñoom ñoo nekk ay victimes ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum nucléaire ba pare. Bu ñu dal dee dem foofee ci Arabie Saoudite nag, moom daal dinay ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ne ni moo di bëtt gi nga xam ni Ben Xafir daal dina koy bëtt. Ben Xafir nag xam ngeen ko foofee ci réewum Israël, daal di bëtt gi mu daal di bëtt sart daal ànd ak mbooloo moo xam ne toll nañu daanaka ci 3000 doomu aadama, ñu daal di dugg foofee nga xam ni moo di Masjidul Aqsa ca jaarewuñu ko ci aw yoon. Bëtt googee ñu ko bëtt nag ak itam jàngat boobee ñu fay jàngat li nga xam ni moo di Talmud, di seen téere boobu nga xam ni moo di téere juif, ak itam seen tuqusaat diini yooyee ñu fay def, ñii di réewu jullit yi daal dinañ koy ñaawlu bàgg ci lool. Tax na nag kii di réewum Arabie Saoudite ci boppam yëkkati ay kaddu daal di koy jëmale ci wàllu woowee ngir wone naqarlu ak ñaawlu gu mu ñaawlu loolee. Daal dinay wax ne nag moom dañ ko war a daal di sanctionné, war ko nag daal di tegaat ci aw yoon, ndax loolee muy def jékkul, jaaduwul ci li nga xam ne moo di barab boobee ci boppam. Noonee nag ni la jullit ñu bare bari wëy di ko bañ, ndax boo demee foofee ca Hamas, waa Palestine daal dinañu koy ñaawlu ba àgg ci lool. Lii nag du première fois mu di ko def. Kii nga xam ne moo di Hamas yàgg na koo dénoncé, yàgg na koo ñaawlu. Tax na nag léeg-léeg sax ngir bëgg lu naqari jullit ñi dañuy daal di doon mbooloo moo xam ni dañ fay def sax naka sudul noonu. Loolee nag ay jëf la yoo xamante ni yu ñaaw a ñaaw la, réewu àdduna bépp rawatina jullit ñi war ko daal di ñaawlu. Loolee di xew foofee nga xam ne moo di Masjidul Aqsa, ak itam xëtt ga ñuy xëtt barab ba, ak itam jëf yooyee ñu di fa jëf, moo di gas ya ñuy gas ay pax foofee, ak itam mumaarasa tuqusat diini ya yañ fay def di jaamu seen yàlla yooyu, ak itam xeeti jëf yañ fay def daal, ñi di jullit ñi ñu ci bari daal dinañ koy ñaawlu, te itam condamné nañ ko, daal dinañuy wax ne nag dinañu ko lijjanti ci nu mu mën a demee. Loolu nag ma ngi fay bëgg a yàgg ci kenn lijjanteegu ko ba léegi. Sama gaay, nañu daal di wéy kon foofee ca Iraq lay daal di foofee ca réewum Iraq. Kon ki nga xam ni moo di Soudan yi, Soudan yi nag su ma ko waxee mooy ki nga xamante ne ni moom mooy chef gouvernement bu réewum Iran da Irak laa bëgg a wax, Irak mooy Iraq.
Daal dina yëkkati ay kaddu nag. Kaddu yooyu mu yëkkati nag daal dina yaatu bàgg ci lool, ndax daje ba mu daje woon ak gouvernement bi, laata muy yëkkati sax li nga xam ne moo di kaddu yi, daal dinay def am néggandiku lu toll ci 30 minute ngir ni chrome bi nga xam ne moom la ñu soxla woon foofee ci jotaay bi daa manqué woon. Ginnaaw bi nag daal dina yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci li nga xam ne moo di population bu réewum Irak ci boppam. Nee na leen na seen xel dal, ndax état bi fi nekk li mu fas yéene moo di weye ci li nga xamante ni moo di seen bëgg-bëgg, rawatina li nga xam ni moo méngoo ak li nga xam ni moo di sarti réew mi ci boppam. Nee na leen nag war ngeen a góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a tabaxaat seen réew mi, mu di réewum Iraq ci boppam. Naka noonoo tamit daal dinay wax parti yi nga xamante ne ni wala mbooloo mi nga xam ne war nañu leen a fay, war nañoo jot seenu payoor, ak ñi nga xamante ni dañ leen di ajandi kon ba ci kanam. Naka noonoo tamit daal dina yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñu kii nga xamante ni moo di Atuwani ci boppam, ak itam ki nga xamante ni moo di Sibli. Daal dina yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci ñoom nag, xamal leen ne leen nag da ngeen a war a def ay sacrifice bu baax a baax ngir daal di yëkkati nag li nga xam ne moom moo di réew mi mu daal di jëm ci kanam, maanaam ngeen def seen kemt lay kattan ngir lu ko jëmale kanam. Nañu daal di dem foofee ca Liban, ki nga xam ne moo di Nawaf Salam day jooy wala bokk day fomp aw ñaq, naam day jooy, day jooy jooy yu métti métti, ginnaaw bi nga xamante ni nag daal dinañuy nettali histoire li nga xam ni moom moo di explosion bi amoon foofee ca port bu Liban at yële passé, ginnaaw ba nga xamante ni am na ñu bari ñu fa ñàkk seen bakkan. Jigéen ji moom mu di ndaw si nga xam ni moo taxawoon ci kanamam di yëkkati ay kàddoom nag di wax itam noo xamante ne ni ginnaaw ba mu ñàkkee nag ak njabootam mu di doomam, amul fenn fu mu sës, amul kenn ku mu yaakaaroon. Loolee nag mu wéy doon ko naqarlu, ñu daal di ko cay tegal ay duma yu métte métti yoo xam ne moom lañ ko daal di def. Ba léegi mi ngi daal di bokk muñum googee, waaye nag nee na di réclamer li nga xam ne moo di justice. Boobu ba léegi nag daanaka gisul kenn ku ko feelu kàddoom ya ba mu daanoo. Kii di Nawaf Salam nga xam ni moom moo di chef gouvernement bu réewum Liban ci boppam daf daal di sëngém, daal di tuur ay rangoñam, tàmbali di jooy jooy yu métte métte métti ba ñu fekk ko fa kaasum ndox. Nañu daal di wéy kon ci xibaar yi ci kanam tuuti. Damay mos dugub tuuti, maa ngi ñëw ngir ñu daal di wéyal xibaar yi, sama gaay yi. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Kon ñu daal di wéyandi ci xibaar yi foofee ca Iran lay daal di jawali. Ginnaaw nag kon bi nga xamante ni kii di Yadullahi Jawaani moom daal dina yëkkati ay kàddu. Yadullahi Jawaani nag moom maanaam mi ngi bokk ci alquwatu sawriya bu Iran ci boppam, maanaam ci armée bu Iran la bokk, rawatina li nga xamante ne ni moom mooy di gardien de la révolution bi. Moom nag wàll gëm fa féete mooy wàllum politique ba, rawatina lu jëm ci wàllum extérieur. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu ngir daal di ubbee ñu bare bari nag. Nee na ñi ngi koy laaj ak di laam-laamee lan moo tax guerru Ukraine Russe Iran dugg ci, lan moo tax guerru Iran Israël Russe dugg ci. Loolee nag daal dina ci indi ay leeral. Nee na ginnaaw bi ñu ma koy laaj nag laaj yu bare bare bari, damaa bëgg a leeral nit ñi li nga xam ni moom la Iran séq ak ki nga xam ni moo di Russe. Nee na li ñu séq laal na wàllum militaire, wala laal na wàllum stratégie, mais nag li ñu siñante àggul ci bu Ukraine dee xeex ak Russe ñu dem jàppale ji Russe yóbbu suñuy militaire, wala boog ñun bu ñu dee xeex ak Israël Russe yónni ay doomam ñu ñëw jàppale ñu. Déedéet. Nee na li ñu siñante mu di convention yi ñu siñante suñ diggante, nee na àggul foofu, loolu bokku ci. Waaye nag bu ñu dee xeex ak Russe, bu ñu dee xeex ak Israël, Russe sañ nañoo aal wala mu am may ñu wala mu jaay ñu ay ngànnaay, sañ nañoo jox itam li nga xam ne moo di ay xalaat, moo xam ay information yoo xamante ni ci jaww ji la nekk, wala position yoo xamante ni waa Israël ña nga fa ñu war faa dóor, wala bokk ay conseil ci façon bi ñu war a dérouler guerre, wala bokk mu dooleel ñu ci wàllum logistique, lépp lu aju ci wàllum guerre bi, ba mu des jël ay ndaw yónni leen pour ñu ngàbb ngànnaay di xeex. Nee na loolu séquñu ko. Nee na tamit guerre Israël ak réewum Iran, nee na c'est pas que ni dañoo munta woo ñu ci bokk. Am na ñoo xam ne bu ñu leen woowoon ñu ñëw, am na ñoo xam ne bu ñu leen ci boole woon ñu bokk ci, ba ci fasailul muqawama bi nekk Iran, Irak, bi nekk Liban, bi nekk Syrie, Bi nekk ba Turquie, bi nekk ba Jordanie, bu ñu woote woon, mbooloo mu bari dinañu ñëw pour jàpp ci. Mais ñun ñoo préféré bañ a woo kenn. Déglu ko bu baax de, ñoom ñoo préféré bañ a woo kenn. Nee na xeex bi kenn jàppu ci, kenn jàppu ci ci wàllu militaire, ba mu des Russe. Ca nee na Russe li mu ci jàppee mooy ci côté diplomatie, waxtaan jàpp na ci, côté conseil jàpp na ci, côté waxtaan ak maanaam sës ci sa moroom ba nga xamante ni dañuy jàpp ni ku ko laal laal la, mooy farlaate, farlaqu jàpp na ci. Mais nag nee na bu dee ci wàllum terrain bi moom ak guerre ak jëfandikoo arme, nee na loolu réewum Russe dugalu ci loxoom, réewum Chine dugalu ci loxoom. Nee na ñaari réew yooyu la ñu séq ak ñoom moo di wàllum stratégique, sur le plan militaire, sur le plan commercial, sur le plan bu man di doon, même sur le plan de guerre séq nañu loo xamante ni nii lenn rek moo ci bokkul, moo di yónnee seeni doom ñu ñëw dugg ci xeex. Noonee la ko leerale nag. Ginnaaw nee na bi nga xamante ni daal dinay dégg daal question yu bare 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 ñuy faral di rot ci wàll googu. Léegi nag fi mu ne nii mel na ni Iran nag am na yeneen tànk yoo xamante ni mi ngi koy dox diggante moom ak Russe, diggante moom ak Chine. Jortuma ni nag diggante moom ak Chine weccoo googu dina fi daal di am. Mën naa nekk sur le plan stratégique, mën na sax gën a xóot loolu. Mais kii nga xamante ni moo di Chine ak réewum Russe, ku ne xam na ni coopération boobu seq nañu, parce que gis nañu Chinois yi, gis nañu Coréens yi ñu teew foofee nga xamante ne moo di guerru Ukraine bi ci boppam. Loolu kon ñaar la yoo xamante ni nii bokkuñu. Nu daal di wéy ba léegi kon ci xibaar yi, ay leeral la rek yoo xam ni doon nañu ko indi ci wàllu woowu. Jërë ngeen jëf. Kon ñu daal di wéyandi ci xibaar yi ba léegi, dañuy daal di dem nag foofee nga xamante ne nii moom moo di réewum Israël. Réewum Israël nag nee na daal di nay dogale nag benn drone wala boog benn missile boo xamante ni daal di nañu koy sànni mu bàyyi ko foofee ci réewum Yémen. Daal dina koy daane nag foofee nga xamante ni moo di xilaafu Gaza ci boppam, bi muy dugg foofee nga xam ni moom moo di réewum Israël. Ki nga xamante ne ni moom moo di Yemen nag ñi ngi koy déglu, àddoogul ci wàllu woowu. Moom bu ci àddoo dina wax mbir ma fan la yam ak itam ñaata ci ay missile wala ay drone la daal di yónnee foofee. Naka noonu tamit bu ñu daal dee dem fi nga xamante ni moo di Jordanie. Jordanie nag ñi ngay wëy di naqarlu rek maanaam cong gi nga xam ne moom la leen di cong ci ambassadeur yi nga xam, ambassade yi nga xamante ni moo nekk ci biir àdduna bi. Nee na daal gis nañu ni xamla bii nga xamante ni moom la ñu gàddu seen diggante ak réewum Palestine depuis ba ñu tàmbalee daal di jàppale Palestine ci wàllu googu, gis nañ ni dafa am ay menaces ak i attaques yu bare bari yoo xam ne ñu ngi wëy di ko amal foofee nga xam ne moo di seen ambassade yi nekk ci àdduna bi, rawatina foofee ci golfe bi. Loolee nag daal di nañ koy naqarlu, mettit lu ko, daal di nañuy sàkku nag ci réew yi nga xam ne fa la ambassadeur yi nekk, mu di ambassade yi ci boppam, ña nga xam ne ñooy jëf ñaawteef yooyee ci kaw doomu ordon yi ci boppam, ñu daal leen di jël teg leen ci aw yoon. Naka noonu tamit foofee ci Jordanie daal di nañ fay dolli ni ñi nga xam ne ñoo di jamaatul ixwaan ña nga leen di teg lu métte métti foofee ca Jordanie, ndax nee na seeni mbir dara daf cee leerul, te itam ñoom nanguwuñoo leeral objectifu seen mbooloo moomu dëgg-dëgg lan moo ko tax dal di jóg. Tax na nag ñu daal di téye li nga xamante ni moo di seen wàllum banque ak li nga xam ne moom moo di seen télévision ya ak itam agence yi nga xam ne moo di agence information yi nga xam ne moom lañ yoroon yépp, daal di nañu koy teg loxo nag, daal di koy téye ngir itam nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ca wàll googee wala ñu ànd ci ak ñoom itam ñi ngi wër di leen jàpp ndànk-ndànk. Nee na daal la ñu gën a jàpp moo di ni groupe terroriste la boo xamante ne ni xaliya naa ima la, waaye bis bu ñu ko bàyyee mu yeewu foofee ca Jordanie mën naa daal di indi ay jafe-jafe. Ixwaan nag ñi ngi wëy di weddi loolee ak di ko naqarlu. Am na sax ay nit ñoo xamante dañuy génn di def ay manifestation foofee ca Jordanie ci boppam ngir daal di mettit lu loolu ak naqarlu ko. Moom nag xam ngeen ni réew la moo xamante ni réew buur la daanaka boo dee xool, ndax itam ñoom diiwaan la ñu yor. Noonee nag ni la ñuy daal di wéye kon ci xibaar yi foofee nga xamante ne ni moom moo di réewum Israël ci boppam. Réewum Israël ñi ngi wéy nag kon di jànkonteek ay pression yu métti métti yoo xam ne mi ngi bàyyi ko foofee ci bitim réew, rawatina foofee ci européen yi ci boppam. Loole nag daal dinay nekk njàmbat foofee ci biir Israël. Fi mu ne nii daal mel na ni ñi ngi def ay daje nag di jéem a waxtaan wan yoon la ñuy jaar ngir mën a daal di trouver ay solution Ci boppam. Naka noonu nag ki nga xamante ne ni moom moo di télévision bi ñuy wax télé Canal 12 daal dinay wax ni am na kàngam yoo xam ne naka nee nañu loolee nga xam ne moom moo di pression bi day gën di yokk, di gën di tar, mën naa am naka du bàyyi ab jeexital bu rëy rëy ci li nga xamante ni moo di dundiinu Israël ci boppam ak waa Israël. Loolee daal mel na ni jafe-jafe la kon fi mu ne nii boo xamante ni ña nga ca ngir war a daal di koy wutal ay solution. Noonu laay daal di demee nag kon ci benn dëkk boo xamante ne ni moom la ñuy wax, wala boog teeru boo xamante ni moom la ñuy wax Maraasiye ci boppam. Dëkk boobee nag daanaka ay vague yu ama am doole ñoo jóge ci géej gi rek daal di song li nga xamante ni moo di touristes yi nekkan foofee ak balaas yi nga xam ni moom lañ fa defoon doon fa dallu, boole leen ak ndox ma lépp daal di leen di jaxase nag. Ba mu leen jaxasee nag, bari na ñoo xam ne dañoo daal di lab ci biir géej ga. Ñi nga xam ne ñoo di armée ba dugg nañu ci wàll ga ngir daal di lijjanti seeni mbir. Noonee tamit ni la daal di amee foofee ca Tripoli, ci capitale bu réewum Libye ci boppam. Foofee tamit daal di nañuy wax ni bari na ñoo xamante ni daal di nañuy amee li nga xam ne moo di noyade am na fa, mu di ñu bare bari ñoo xam ne lab nañu foofee ca géej ga. Te itam ñi ngi jóg ngir daal di lijjanti mbir moomee, ngir daal di leen di jàppale pour ñu mën a sauver ci wàll googu. Nu ñu daal di des kon ci xibaar yi ba léegi. Bu ñu daal di woy kon ci xibaar yi, dañuy dem foofee nga xam ni moo di Syrie. Waa xasat nag daal di nañuy tuumaal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa État islamique ci boppam. Nee nañu nag waa Daesh, nee nañu nag maanaam ñoom dañ leen a songoon le 31 juillet bi passé nii, le 31 bi passé. Nee na song nañ leen song goo xamante ni daal di nañuy rey ci ñoom ñeent. Loolu nag nee na ma nga amee woon barab boobee ñuy wax Diiru Zour ci boppam, foofee ca wetu capital bu réewum Damas, moo di réewum Syrie ci boppam, mu di capital ba di Damas, ñu di ko wax Dimashq, réew ma ñu di ko wax Sam. Naka noonoo tamit ki nga xam ne moom moo di Macron tey ji yëkkati nay kàddoom, nee na dañoo war a désarmer complètement ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy wooyee waa Hamas. Hamas gii daal nee na dañ leen a war a désarmer complètement, ba tey itam ñu dox seen diggante ak li nga xam ne moo di nguur gu bees gi nga xam ne moo fa war a taxawaat pour ñu bañ caa bokk. Loolu nag moo war a daal di nekk mbugal mi nga xam ne moom lañ leen di mbugale, ginnaaw bi nga xamante ni nag daal di nañuy fexe ba jàmm daal di am ca barab boobee. Naka noonu tamit dañuy daal di wéy kon ci xibaar yi, ginnaaw ba ñu jógee foofee ca xasad, jaar foofee nga xamante ne ni moo di France ci boppam, ci kàllaamay Macron. Dañuy daal di wéy ci xibaar yi. Dañuy daal di wéyal foofee kon ci ki nga xamante ne moo di Asif Ali Zardari. Kooku nag moo di premier ministre réewum Pakistan ci boppam. Moom moo di njiitul président, mooy président bu réewum Pakistan. Waaw, moom nag moo daal di dalal kon ki nga xamante ne ni moom moo di Abbas Araghchi mi nga xamante ne ni moo di ministre affaires étrangères bu réewum Iran ci barab boobee. Kon moom moo ko daal di dalal. Waaye nag bi mu ko dalalee ba pare, ki nga xamante ni moo di ministre affaires étrangères bu réewum Pakistan foofee ca Islamabad, moom moo daal di jël li nga xamante ne ni moo di ngan googee pour waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Abbas Araghchi. Ñoom ñaar ñëpp nag, kenn ku ci nekk délégation bu yaatu nga amoon, moom nga indaale woon na tamit, daal di indaale ñi nga xam ne ñoo di say parlement ci boppam, daal di indaale tamit ñoo xamante ne nii maanaam ay liggéeykat lañu, maanaam dañuy signer ay projet ak itam li nga xamante ni moom moo di ay programme yu mel noonu. Ñooñu tamit mbooloo mu bari ñooy Iran la ñu ca daal di indaale. Nee na nag li ñu fas yéene mooy daal di dépasser li nga xamante ne ni fi la ñu arrêté woon, moo di 3 milliards moom la ñu seqoon ci demlante bi ak fekkalante bi, mu di wàllum projet yi nga xamante ne ni moom la ñu daan signante suñu diggante. Nee na nag ginnaaw bu lii passé, fas nañ ko yóbbu ba mu nekk 10 milliards ci boppam. Naka noonu tamit kon kenn ku ci nekk nag daal di nay bëgg daal di gagné ci li nga xamante ni moo di projet yooyu lu toll ci 10 milliards. Jërë ngeen jëf. Kon réewum Ukraine ak réewum Russe daal dina ñuy juboo nag ci séddoo li nga xamante ne ni moo di ay néew. Néew yooyee nag, kenn ku ci nekk war naa jox sa morom lu toll ci 1000 néew ak 200 wala 1000 néew ak 30 néew. Kenn ku ci 230 wala 1200, lu mu gàtt gàtt daal dina mat 1200 yoo xam ne kenn ku nekk war na ko daal di jébbal sa morom. Loolee nag ñu def ko ngir yéene ju rafet a war a dugg nag ci li nga xamante ni moo di waxtaan ngir ak dëppoo daal di mën a am ci seen diggante ñoom ñaar. Réewum Allemagne moom daal di nay wax ni nemmeeku na ni fi mu ne nii daal depuis 2025 bii nga xam ne daanaka boo dee xool mi ngi doog a am lu toll ci Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, daanaka boo dee xool ci 5 weer jàpp 6 weer lay doog a toll, mu di 2025 bi ci boppam. Nemmiku na ni daal li nga xamante ni moo di demande bi ñu doon def ngir bëgg a dugg foofee nga xam ne moo di Allemagne wàññiku na ba àgg ci lool. Loolu lépp nag mi nga am ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay tegale weer yu bari yoo xam ne daf doon dàq ak di génne ñu bare bari ak di refoulé ñu bare bari, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk foofee ci côté asiatique yi ak yenn réew yi dëkk foofee ci golfe bi. Ñu bare bari xam ngeen ni ci jamonoy guerru Ukraine bi muy doog a door, mbooloo mu bari naka daal di won nañ leen di fat foofee, ñu bàyyi ko Ukraine ak yeneen réew yi ci des. Bari na ci sax ñoo xam ne dañ doon dugg Allemagne di wax ni Ukraine la ñu bàyyi ko, ñu daal di leen di yebal foofee ca Allemagne ngir làqu. Looloo tamit xam ngeen ni convention internationale daf koo maye que ni bu fekkee dañ laa bunduxatal ci sa réew, boo génnee réew mu ngay dugg waruñu laa daal di génne. Looloo tamit bokk na ci foofee. Kon nga xamante ni moo di Allemagne daal di nañu nemmiku kon nit ñi nga xamante ni ñoom di ñaan ay visa pour bëgg a dugg ca réew ma daal dinay wàññiku bàgg ci lool. Kon fi mu ne nii daanaka sax boo dee xool par rapport ak 2024, boo ko xaajee ci digg bi, xaaj bi képp fi mu ne nii ñoom ñooy ñëw di ñaan visa, waaye ñeneen ñi ci des ñëwuñu. Loolu kon dafa daal di dolli ko rek ci maanaam réewi Europe yi daal fi mu ne nii dafa mel ni dañoo taxaw tem ci déem a débranché wu nag ci mboolem ñi nga xamante ne nii dañuy làqutu wala boog ñuy wut lu ñu am ci biir réew yooyu. Foofee nga xam ni kon moom moo di réewum Syrie nag, boo yeexee dina daal di dolli fa mu nekkoon, maanaam boo yeexee dina daal di takkaat, ndax itam fi mu ne nii ay ab gang daal mu di ñoo xamante ni nii daal mbooloo mu bare bari moo xamante ni daanaka nangu ñoo identifier seen bopp sax, dolli ko ci li nga xam ni moom moo di waa xasat ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di ñii ñuy wax bédouin yi ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk foofee ca diiru sóor, maanaam waa zor yi ci boppam, druus yi laa bëgg a wax. Maanaam daal groupe yi fa yor arme dafa bari ba àgg ci loolu. Tey jii nag daa nekk dañoo wax ni diggante biig ak léegi sax la ñuy wax, maanaam dafa am groupe boo xamante ni groupe terroriste la daal bu yor ay ngànnaay di tiire ci kaw doomu aadama yi. Ñu ngay tiire nag foofee nga xamante ne nii maanaam moo di Suwayda ci boppam, ña nga fay continuer di fa tiire, di tiire tamit ci barab yu bari yoo xamante ne ni ay doomu aadama ñoom ñoo fa daal di nekk di amal li nga xam ne moo di ay cong nag ci kaw ñi nga xamante ne ni ñoom moo di force de sécurité ba nekk foofee ca biir réew ma ci ay barab yu baree bari. Loolee nag daal dina leen di jaaxal, waaye nag man jaaxaluma, man maam Thierno, waaw jaaxaluma, ndax waxoon naa leen ay vidéo yu bare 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 bari ci sama TikTok beeg yooyu, newoon naa leen Syrie maanaam Bachar al Assad daanu na, ñi ngi ree, mais dinañ jooy, dinañ jooy, parce que damaa xam li daaneel Bachar al Assad, dama ko xam la fa nekkoon, la fa nekk ak ñi nga xamante ni ak itam kàddu ya fa jib wi ñuy daaneel Bachar al Assad, ñooñee faw ñu daal di dëggalaat seen bopp ngir jël seen wàll ci nag wi. Loolu munta ñàkk. Te it lem leen di jaral mooy faw ñu sacrifier, parce que ñoom dafa bokk ci li ñu gëm moo di 10 nit bu ñu àndoo faw nit ñi juróom yi dee pour juróom yi ci des mën a jariñu. Loolu seen gëm-gëm la ñoom. Loolee nag munta ànd ak jàmm joo xamante ni ñu ngi koy sàmm ci am réew. Ñu daal di desandi ci xibaar yi tuuti nag foofee dem fi ñuy wax Jordanie. Ordon nag dañoo daal di taxaw ñoom itam jéem a soppi li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njàng ak njàngale ma, sàkkuwaane xam-xam bi ci boppam. Loolu nag waxtaane naa ko fi bërki démb, ginnaaw bi nga xam ne réewum Sénégal la tamit daal dinay taxaw temm pour sàkk pexe nag ci wàllum njàng mi, rawatina li nga xamante ne ni moo di wàllum raq mi ya ci boppam, mu di li jëm ci wàllum technologie, li nga xamante ni moo jëm aussi ci wàllum numérique ak xeetu mel noonu. Loolee nag ki nga xamante ni moom moo di président bu réewum Sénégal daal dinay wax ni fas na yéene amal ay concours yoo xamante ni li ko commencé en sixième ba keroog ngay àgg foofee nga xam ne moo di terminal daal, ñi amal ay concours mu di ay rawante yoo xamante ni day jëm ci wàllum technologie, ndax gis nañ jamono fi mu toll ak itam fi mu joxoñ jëm ngir ñu mën a daal di ànd nag ak rakk bu bi nga xam ni ñoom ñoo tege ci kaw yoon wi di wëy. Noonee nag dafa mel ni loolee rek moom la Jordanie daal di duppi fii ci réewum Sénégal. Moom itam ministre bi nga xam ni moo yore wàllum njàng ak njàngale mi, wi saara ba sax laay wax, mu di ministère Bi nga xam ne moo ëmb wàll googu, moom itam daal dina yëkkati kàddoom ni fas na yéene amal daal lu mel ni ay concours akum njàngale bu xarañ a xarañ akuk yaatal nag lu jëm ci wàllum numérique ci ñi nga xamante ni ñoo tàmbalee kon ci classe su sixième ak ñi nga xamante ni ñoo dem ba boori terminal, ndax dafa daal di commencé septième, huitième classe, neuvième classe, 10, 11 ba 12e classe. Foofee la fas yéene daal di taxawi. Ñooñee nag dañ leen di defal ay test ak i concours ak i neexal yoo xamante ne ni dañ leen di gën a soññ ci lu jëm ci wàllum numérique ci boppam. Jamono moo changé, jamono moo soppeeku, ndax njàng mi ci boppam dafa war a daal di soppeeku, ndax jamono ni muy doxee, ku ko gis di nga xam ni daal xam-xam bi daanaka yematul rek ci làkk woo xam ni da nga koy maîtriser noonu rek, tàmbali di ko wax di tararari. Léegi lu concret la ñu bëgg, mooy loo xam ne da nga koy daal di def, nit ñi teg ci seen bët, te itam mu nekk loo xam ne mën na la daal di jariñ ci sa dund, jariñ ñi nga xamante ni ñooy ñëw ëllëg ci seen dund. Naka noonu tamit fii ci àdduna bi, ndax itam Yàlla suñu Boroom dafa wax ni ñun ñoo leen bindal li nga xam ne moo di asamaan ak suuf, waaye huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Daa mel ni noonu la ko waxee. Kon nag istimaarul ard boobee dara passé wu ci lu dul exploité ko ngir loo xamante ne nii mën na dal di jur njariñul loo xam ne yokkute lay doon ci kaw suuf. Kon daal mel na ni ñoom ñaar programme boobee dañu ko daal di bokk. Foofu la daal di tënk sama xibaar. Tàkkusaan jot na, ñu dem julli ji. Ci kanam tuuti bu ma dalloo dina ñëw ak yéen ci yeneen xibaar. Dëgg Yàlla, li fi nekk ci xibaar du jeex, dafa bari trop trop sax. Macha Allah, ñu daal di woy kon ci dallu gi. Jërë ngeen jëf, seen mbokku Mame Thierno. Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, jaajëfal leen bu baax. Fii ñuy waxee ak yéen nag, 20 waxtu daal dinay tegal 12 minute. Ñu daal di ñëw kon ci xibaar yi nga xam ne moo fi rot ci ngoon si. Bu ñu daal dee dem foofee nga xam ne moom moo di Yemen, li ma leen ko waxee woon rek, kon noonee la daal di amee, ndax ki nga xam ne moom moo di Israël dafa déclaré woon ni benn drone képp, maanaam benn missile képp moom la ñu sànni mu bàyyi ko foofee ci Yemen, daal di nañ koy dogale ci yoon wi. Loolee nag kii di Yemen daal dina koy weddi ba mu set wecci. Nee na nag ñetti opération la ñu daal di amal foofee nga xam ne moo di Escalon, Irat ak fi nga xamante ni moo di Yafa ci boppam. Nee na ñetti barab yépp nag daal di nañ fay dóor ay missile yoo xamante ni nee na waral na li nga xamante ni moom moo di waa Israël ñu ci bare bari daal di daw dugg ci buntu làqukaay yi. Ñu daal di ajandi nag li nga xamante ne ni moom moo di fonctionnement Matar Ben Gurion ci boppam. Naka noonoo tamit kon niñ leen koy waxee naka jekk nag, kii di réewum Israël daanaka defet du ko musa nangoo jël. Looloo tax daanaka la muy wax jërul ñu cay gëm dara. Foofee ci Maroc la ñuy daal di dem, daal di nañuy seetlu daal loolu sax Maroc waxu ko, mais ki nga xamante ne ni moo di ITV, maanaam I24 bokk, I24 di benn télévision israélien boo xamante ne ni ma ngay daal di balle foofee nga xam ne moo di réewum Israël, daal di nay wax ne nag bu ñu seetloo foofee ca Maroc, mbooloo mu bare bari ci waa Israël ñu ngay wéy di lajj foofee nga xam ne moom moo di Maroc ngir daw nag li nga xamante ne ni moom moo di tegendaay bi nga xam ne moo tege ginnaaw bi ñu nemmi ko ni nag réewum Israël daal di nay amal ay génocide foofee nga xam ne moom moo di bande de Gaza ci boppam. Maanaam foofee daal ci population bi nga xam ne moo di waa Israël ci boppam wóolootuñoo nekk foofee ci réewum Israël. Bañ gi ñu bañ nag jëf léegi bi nga xamante ni moom la Israël di jëf foofee, tax na ñoom ñu daal di daw làqu ci barab yooyu nga xam ne moom la ñuy wax Maroc ci boppam ak yeneeni réew fu mel ni Cobros, Azerbaïdjan ak yeneen réew yoo xamante ni daal di nañuy daw làqu ju ca barab yooyee. Naka noonu tamit dañu daal di wéy foofee nga xam ni moom moo di réewum Israël ba léegi. Naka noonu Kataibu Izzuddin Al-Qassam daal dinay sànni nag li nga xamante ne ni moom moo di ay bomb yi ñu wax haawun ci boppam, mu di ay explosif, daal dina koy wiccax nag foofee nga xamante ne ni moom moo di armée bu réewum Israël ci boppam, ci gox bi nga xamante ne moom la ñu tuddee Hayyu Tufa. Daal dina koy sànni ci seen kaw nag, sànni ko tamit ci li nga xamante ni moo di njëfandikukaay yi nga xamante ni moom lañ yoroon, lu mel ni ay oto ak char de combat yooyu nag mu di hawun ci boppam. Dafa am ay façon yu bari, am na ci yoo xamante ne ni maanaam mi ngi aju ci iyaar bi nekk ci biir, nangami millimètre lay doon bu fekkee bu mag la ak bu ndaw ak boo xamante ni mooy bu digg doomu. Waaye bi ci gën a tuuti, daanaka fu mu daal di dal, daanaka lu war a nat 10 mètres yi ko wër yëpp, képp ku fa nekk mën ngaa caa daal di jëlee ay gaañu gaañu wala nga daal di faatu. Bu dee bu mag bi nag, dina dem ba 100 mètres yi ko wër yëpp, daanaka ku fi nekk daal mën nga daal di am ay jafe-jafe ginnaaw bu explosé ci barab boobu. Mën naa sax daal di yàq lu mel ni ay oto ak xeet yu mel noonu, ba nga xamante ni dana am jafe-jafe pour daal di daw ci boppam.
Naka noonu kon nag dinañ daal di wéy ak yéen ci yeneen xibaar yi nga xamante ni moo rot ci gox boobee di Moyen-Orient ak lenn itam fi nga xamante ne ni moom moo di biir réew mi lépp nag, maanaam fii ci Afrique ak lenn ci foofee di Asie ci boppam. Jërë ngeen jëf. Kon foofee ca réewum Israël, armée bu Tsahal daal dinay tàgge nag kon, daal dinay yëgle bokk laa bëgg a wax, daal dinay yëgle ay soldats yoo xamante ni daal dina ñi am ay gaañu gaañu yu metti, rawatina nag am na ci kenn koo xamante ne ni daanaka mi ngi ci diggante dund ak dee. Loolee nag ma nga daal di am ci benn opération boo xam ni ñii di waa armée ba dañ koo amaloon foofu. Waaye nag contingent bi nga xamante ne ni ñoom ñooy wër di def ak nemmiku nag ci barab yi nga xamante ne ni seeni noon ñi ngi fi, ñooñeel la ñu daal di tegal ndëgg sërëx goo xamante ni daal ñeenti nit ca la ñu daal di amee ay gaañu gaañu yu metti. Am na ca nag koo xamante ni dañu jàpp ni boo yeexee kon balaa ak hôpital mën naa daal di faatu. Foofee nga xamante ne ni moom moo di réewum Palestine ci boppam, ñi nga xamante ni ñoo di waa Hamas ba léegi ñi ngay wéy di bañ loolee ñu doon bañ, xanaa di ñaawlu nag li nga xamante ne ni moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñooñeen di bande de Gaza ci boppam moom la ñuy dund ci jamono ji ñu toll nii. Réewum Israël daal di nay tëj lu toll ci 80 document kon ak juróom-ñett yoo xamante ne ni daal di woon nañu koy amal foofee nga xamante ne ni moom moo di biir Israël, ci ñi nga xam ne ñoo di militaires yi nga xam ne dañ leen a jiiñ li nga xamante ni moo di génocide, maanaam rey goo xamante ni di tegewul ci aw yoon wala rey goo xam ne jaaduwul. Loolee nag matoon na daanaka 88 ci lii nga xamante ni moo di ay document, dossier yooyu yëpp daal dina koy tëj moom ki nga xam ne moom moo di Israël ci boppam. Te itam yëkkatiwul benn tuuma daal di koy teg ci kaw ndoddum benn ci ay militaire, maanaam militaire yëpp daal daal dina leen di setal ginnaaw bi nga xamante ni nag ñoom ñëpp yoroon na seen dossier di def ci ñoom ay investigation. Naka noonoot bu ñu daal di wéy ci xibaar yi, ki nga xamante ne ni ancien la foofee nga xamante ne ni moom moo di Mossad ci boppam, maanaam ci njiit yu jëkk la bokk, njiit yi nga xamante ni jiite woon nañu Mossad, ñu di ko wax Dani Yatom. Moom mu nag daal dinay yëkkati kàddu wax ni guerre bi nag daal dinay àgg ci li nga xam ne moo di cëppaandaw ji, te itam war naa daal di jeex, ndax itam fi mu ne nii dootul tudd ab guerre, waaye génocide lay daal di tudd ci kanam tuuti. Noonee tamit ñu bare bari daal di nañu koy feelu ginnaaw ba nga xamante ne ay témoignages yu bare bari daal dinay génn, rax ci dollee tamit melokaan wii nga xam ne moom la ñu wone ca israéliens yi daal di koy mel foofee ci biir barab yi ñu leen daal di denc daal. Loolu indi na nag li nga xam ne moo di panique complètement foofee nga xam ne moo di mbeddum Israël ci boppam. Journaux yi dañ ko daal di bind à la une, rajo yi ak télévision yi ñu ngay wëy di ko waxtaanee. Fii nga xamante ni moo di Canal 12 moom daanaka émission lëmm la ko daal di def, invité te nag ñu bare bari ñoo xamante ni jot nañoo jëflante ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di bande de Gaza ci boppam. Xam nañu situation yi, am na ci sax ñoo xam ne jàppoon nañu leen ba pare daal di leen di libéré. Ñoom daanaka bi ñu jàngatee li nga xam ne moo di situation yii nga xam ni ñi moom la ñu daal di wone, moom la waa Hamas daal di wone, daal di nañuy xam ni effectivement lii lu mën a nekk la, ndax barab boobee ñu nekkoon ci boppam moom moo ko laaj. Rawatina nag bi ñu nekkee ci suruf yoo xamante ni ñi nga xam ne moo di waa Israël dañoo lànk kandaare bañ a dugal li nga xamante ni moom moo di wàllum lekk geeg yu mel noonu. Kamaatu diinu tu daanu, li nga leble lañ lay fay. Loolee moo daal di feeñ ci li nga xamante ne ni moom moo di xadiyatu Palestine, wala bokk ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di otage yi nga xam ne ñoom la ñu jàppal réewum Israël. Naka noonu tamit dañuy daal di wéy ci xibaar yi ba léegi. Abu Ubayda moomu ngeen di xam rek, daanaka ñëpp daal di nañ koy xam ci àdduna bi, rawatina foofee ci Israël. Jóg na taxaw nag yëkkati ay kàddoom, daal di nay joxe ñett ci ay sart yoo xamante ni fas nañu ko yéene jëflante ak Israël. Ba ca jëkk moo di ni li ñuy sàkk mooy directement ñu daal di dugal li nga xamante ne ni moo di ñam wi, mu daal di dugg complètement ba mat sëkk. Loolu nag mi ngi ko daal di sàkku, maanaam sart yooyu waa Hamas ñi ngi ko teg ginnaaw bi nga xamante ne nii kii di waa Israël dañoo sàkku nag ci waa Hilalul Ahmar, mu di Croix Rouge ci boppam, noonu laa leen di tuddee, Croix Rouge wala bokk la Lune Rouge. Moom daal ñoom ñoo di sauver doomu aadama yeeg yu mel noonu. Laj na iqaasa la, dañoo sàkku ci ñoom ni leen dañoo bëgg nag ñu daal di yóbbu ak lekk ak naan foofee nga xam ni fa la seeni otage nekk. Ñoom lañ ko chargé ba pare tamit yóbbu fa loo xamante ni mën nañ cee faju bu fekkee dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Léegi nag ñaan la, demande la boo xamante ni Israël moo ko daal di dugal, sàkku na ci ñi nga xam ne ñoo di Croix Rouge ñu daal di dox mission boobu. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas, nga xam ne ñoom ñoo téye otage yooyu, ñoom ñoo leen tegali sart nag.
Ni leen nag ngir waa Croix-Rouge dugg fii, ñu won leen ñi nga xam ne ñoo di otage yi, duñ leen mën nañu leen koo bañ a woon sax, waaye nag danañ leen yóbbu ci barab boo xamante ni danañ am kuñ leen booleel, mu daal di leen di jox ñu ndimbal ya daal di tege ci seeni loxo, ñu daal di ko yóbbu directement ca otage ya, jox leen ko, ñu ba ñu commencé di ko jëfandikoo, ñu filmer leen, jox leen film bi ñu yóbbu, wala ñu daal di koy teg ci télé bi, ñu daal di xam ni kon la ñu dugaloon daal di nay agsi. Ñoom loolu la ñu bëgg, maanaam dañoo bëgg waa Croix-Rouge daal di yóbbu li nga xam ne moo di ndimbal yi, fexe ba otage yi jot ci. Waa Hamas daal di teg seeni sart. Ba ci jëkk mooy maanaam ndimbal yi dañuy ubbi complètement, ñëpp jotandoo ci, muy benn. Ñëpp nag, waa Gaza gépp jotandoo ci ndimbal yi, naka noonu tamit otage yi man cee jot. Ñaareel ba mooy jamono yi nga xam ni ci la ñuy joxe tarde yi ci boppam, mu di li ngeen di joxe pour ndimbal yooyu, jamono yi ngeen koy joxe, ciel bi ci boppam, mu di asamaan si, bëgguñu benn drone naaw fi, bëgguñu benn avion naaw fi di jéem a superviser ak a seetlu ba xam fan la ay otage nekk ak ñiy dajeek ñoom fu ñu nekk. Jamais. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy su fekkee dañuy dugal ndimbal yooyu, dañuy xaar waa Hamas ñu wax leen li ñu soxla ñoom. Ñi ñuy joxal ndimbal yi la ñu soxla, ñu wax leen ko, ñu doog a dugal ndimbal yooyu. Ba ca topp ca mujj ca nag mooy ñu di leen yëgal ni leen ñi nga xam ne ñoo di otage yi nag muy ñoo am mukk li ñu bëgg bu fekkee waa Palestine, mu di waa bande de Gaza, amuñu li ñu bëgg ñoom. Maanaam du ñu lekk mukk ba suur bu fekkee waa Hamas lekkuñu ba suur. Du ñu faju ba wér bu fekkee waa Hamas faju wuñu ba wér. Du ñu naan ba mandi bu fekkee waa Hamas naañu ba mandi. Du ñu am jàmmit bu fekkee waa Hamas amuñu jàmm. Lii mooy sart yi nga xamante ni waa Hamas, waa Palestine, waa Gaza amuñu jàmm. Lii nag mooy sart yi nga xam ni waa Hamas moom la ñu daal di tegal ñi nga xam ne ñoom ñoo di, moom moo di Benyamin Netanyahu, ni nga xamante ni noonu la ko ki nga xamante ne ni moom moo di kilifa ga waxe woon rek. Dinañ ci ñëwaat kon ci gën a yaatal ci boppam. Mu di jëmm joojee nga xam ne moom la ñuy wax Yahya Sinwar, nee na woon xeex bi nga xamante ni moom la ñu daal di ubbi suñ digganteeg Israël, Benyamin Netanyahu mi nga xam ne moom moo daal di songu si, nee na nag dina dem ba rëccu, ba rëbbu li taxoon yaayam jur ko ci kaw suuf. Noonu la ko daan wax. Noonu la ko daan waxe moom Sinwar. Waaye fi mu ne nii nag mbir mi daa mel ni wex na leen xat, ndax ki nga xam ne moo di Israël dafa mel ni daal di nay puus côté bu nekk, mu daal di dëgër, amatul pexe, mu daal di sàkku nag ci ñii nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Croix-Rouge ci boppam, ñu daal di def tadaqul ngir mën leen a daal di jàppale ci wàllu. Jërë ngeen jëf kon sama gars yi, volcan boobu nag moom laa leen doon wax tey jii ci bëccëg foofee ci Russie. Nee nañu nag volcan la boo xamante ne ni lu toll ci 600 at a ngi nii yoo xamante ne nii daal di wul la explosé. Tey jii nag la daal di jëkk a explosé waat. Boobaak léegi kon mat na 600 at ba mu gëjee ak léegi. Loolee nag moo daal di waral ni volcan la bu rëy rëy boo xamante ni duñ leen ko nettali, da ngeen koy seetaan ak seen bopp ndax vidéo la, seetaan leen ko kon. Vidéo bii ngeen di seetaan, BBC moom moo ko daal di enregistré, bàyyi ko, jële ko nag ci ay militaires yoo xamante ne ni bokk nañu ci guerre bi foofee ca Israël, bokk nañu ci ñi nga xamante ni dañoo chargé woo woon tam aussi pour rey ay xale. Maanaam li nga xamante ni moo di xale yooyee nga xam ni dañu leen doon diir di leen faat complètement. La ca gën a yéeme moo di ni mbooleem xale boo xamante ni nii rey nañu ko rek, ci bopp lañ ko dóor bal. Loolee nag mooy daal di wane ni kon tayeef gu mat sëkk la. Beneen bi ci tegee tamit moo di ni képp ku ñu ci rey ca xale yooyee tamit, fekk na nga ànd ak sa waajur, soit mu bokk la wala boog mu gàddu la wala mu yanu la wala boog mu ànd ak yow, ñu daal di lay diir pour rey la. Léeg-léeg sax dañ leen di boole yéen ñaar ñëpp, daal di leen di faat benn yoon. Bari na ci sax ñoo xamante ni ñi leen di rey dañuy làqatu maanaam ci ay étage wala boog ñu làq moo ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay sniper ci boppam, ñoom ñoo leen di faagaagal noonu. Ñoom nag ñoom la ñu daal di dékk micro, waaye nag dañoo àbb ay tur. Kay la kenn ki tudd mooy ki jëkk a wax. Ñoom itam dañoo daal di àbb ay tur ba pare nëbb seeni xar kanam pour bañ a wone seen bopp. Ñeneen.
Ñi nga xam ne ñoo leen doon introsé, ñoom ngeen di gis noonu, ak ñoo xamante ne ni daal dinañuy fekk mbir ma fa mu xewee. Am na ci sax xale yi nga xam ne jot nañoo ràcc ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu rey nag, ñoom la ñu doon waaj a rey. Ñoom ñooñu am na ci ñoo xam ne def nañu ay témoignages. Mu di vidéo boo xamante ni nag dafa daal di dolliku ci yi nga xamante ne ni moom moo di ay témoignages yoo xamante ne ni yëpp daal di nañ koy jël nag, def ko ay film ak li nga xamante ni moo di ay document pour jébbal ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ëttu attekaay bu mag bi, ngir ñu jàngat ko nag. Bu ko defee ñu daal di mën a qualifier ki nga xamante ni moo di Benyamin Netanyahu ak ñi mu àndaloon guerre bi, ba xam crime de guerre la ñu def wala bokk génocide wala ban façon xeex la ñu doon xeex. Naka noonu nag kon bu ñu daal di wéy ci xibaar yi, jawali foofee nga xam ne moo di Jenin, foofee ca Difatul Garbiya, ñu di ko wax Cisjordanie. Moom nag naam suuf la soo xamante ni kii di réewum Palestine, mu di banda réewum Palestine ci boppam moo ko moom. Waaye nag fi mu ne nii mënatu caa teg loxo, ndax ki nga xamante ni moo di réewum Israël daal di na cay teg loxoom. Foofee nag kon Israël ci boppam ay sartam moo fay dox. Fan yii nag daal di nay wote foofee ca Knesset ba ngir ñu daal di amal li nga xam ne moo di jotaay waxtaan, ngir daal di wote nag benn décret, benn projet de loi boo xam ne moo leen di may autorisation ñu daal di nangu foofee nga xam ne moo di Cisjordanie, mu di Difatul Garbiya, mu dugg complètement ci seenu moomeel, ñu jàppe ko comme territoire Israël. Loolee nag réew yi daal di nañu koy naqarlu, ñaawlu nañu ko lool. Bari na ci ñoo xamante ni itam daal di nañu koy kaasa fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn. Loolee nag mi ngi ko daal di amal ci benn siyaasa, benn politique boo xamante ni bu xarañ a xarañ la, mooy ginnaaw bi mu yolamalee loxoom ngir li nga xam ne moo di ndimbali mën a daal di dugg, mu daal di yolomal loxoom ci barab yi nga xam ne foofu la daan songu, ba nit ñi daal di dalal seenam xel. Ci la daal di dugal nag li nga xam ne moo di projet de loi boobu pour ñu daal di koy wote yee, pour ñu daal di koy fàttee li nga xamante ni maanaam mu daal di koy muure li nga xamante ni moo di crime de guerre bi ci boppam, daal di nag ubbi li nga xam ne moo di dossier Cisjordanie ngir mën a koo taf ci boppam. Foofee ci Cisjordanie nag tey jii manifestation bu tara tar moom fa daal di am. Mi ngi noonu ngeen di ko seetaan ci vidéo bi ci boppam. Ginnaaw foofu Cisjordanie nag, foofee ca Jenin daal di nañuy am koo xamante ni daal dina fay faatu ca biir fa nga xamante ni fa lañ ko tëjoon. Kookee faatu fañ ko tëjoon nag Jenin la bokk moom, waaye ñii di waa Israël, armée bu caal ñoo ko jàppoon daal di koy denc ci kaso bi. Naka noonu daal di ñëw ci ki nga xamante ni nii moom moo di benn góor goo xamante ni ñu ngi ko wax Salim Usfur ci boppam foofee ca Israël. Moom nag kaddu yi muy yëkkati kaddu yu daw a daw yaram la. Film baa ngi ci biir, après mën naa am dinaa leen ko tegal, mu di kaddu yu daw a daw yaram yoo xam arab yi ci boppam lay waxal ci biir kaddu yooyee, ngir daal melokaan wi nga xamante ni moom la mel ci ab xiif ak jeexay gi mu jeex ci lépp, dara tegu leen ko lu dul ay yéefar ci kanam ñi nga xam ne jullit lañu ak ñi nga xamante ni seen mbokk arab lañu, ñoom itam ñu toog di ko seetaan. Nañu daal di wëy kon foofee nga xamante ni moo di Iran. Réewum Iran kon daal dinay amal toogaayu jàngat wala bokk ab jotaay boo xamante ni nii maanaam daf ci doon waxtaane nan lay def nag ngir daal di tëral kuréel goo xamante ni nii ñoom la ñuy wax conseil de sécurité territoriale, mu di mbooloo moo xamante ni nii seen liggéey yëpp daal mi ngi jëm ci nan la ñuy def itam ba foofee ca biir réew ma ci boppam daal di nekk ci sécurité, maanaam ci ak kóolute. Loolu nag daal di nay tax ñu daal di amal li nga xam ni kon moom moo di conseil boobu mu di majlisu am na àll watani, daal di nañ koy taxawal foofee ginnaaw bi ñu nemmikoo nag cong gi nga xamante ni moom la Israël daal di woon cong foofee. Te itam am na lu ca sooxe lu bare bari loo xam ni ñàkk conseil boobee moo ko daal di woon waral. Foofee tamit la ñuy daal di wàcce kon ci Pakistan, ñoom ña ngay réitérer di feddali nag la ñu doon wax, mooy daal ñi ngi moytandikuloo bépp réew boo xam ne daal dina yëkkati ngànnaayam jëm ko ci kaw Iran, na jàpp ni ñun ñii daal dinañu laal ba boobaa. Noonee lañ ko daal di waxe nag ci ay kaddu lañ ca jublu nag, ñoom ñoo ko daal di xam. Waaye nag xam nañu ni ki nga xamante ne ni moom moo di réewum Iran, ba mu demee foofee ca Pakistan, Pakistan daal dinay wax ni nag kii di Iran war naa am arme, war naa am li nga xam, war naa am li nga xam ni moom moo di war naa yefal li nga xamante ni moo di uranium, war naa am itam nucléaire pour ak rat silmiya, maanaam ngir mën a défendre boppam ak itam ngir am jàmm. Loolee sañ na ko daal di am, te itam dinañ ko dooleel ngir loolee mën a daal di am.